Asalaamualeykum wa rahmatullah, dal leen ak jàmm ci seen télévision Kifne TV. Ñu ngi leen indiloon tey seen émission bi ñuy wax li xew ci marché bi. Ñu ñëwoon fii tey Colobane Guy Mouride Tëngéej, ñu indil leen li xew ci marché bi. Kon sama caméraman, topp ma, ma indil la tey li xew ci marché bi. Sama yaay, ñu ngi woon fii seen marché Guy Mouride, di leen laaj nan ngeen di dundee marché bi ak lan ngeen ci gis ci marché bi, ci seen clients yi ak ci seen wàllu njaay bi rek, ak noonu ngeen gisee maire yeeg marché bi.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam. Suñu marché bi xanaa métti rek, ndax marché bi yaa ko gisal sa bopp, bi ngi yaraa kenn nekku fi. Ndax bu fekkoon ñi ci dëkk bi ñëpp ñëw nañu fi di jaay si, marché bi du am problème. Mais kër goo dugg taabal nga fa ñuy jaay, moo tax ñun duñu gis kenn. Yéen a gisal seen bopp, marché baa ngi kenn nekku fi, dañuy lal ba midi ñu daal di ñibbi. Ay problème rek lañ fi jànkoonteel nag, amul financement, amuñu dara. Dañu mel ni ku bokk ci réew mi, ñu daal noo ngi nii. Marché bu bon, bu tawee nuy tooy, bu naaju tàngee nu sonn, duñu gis suñu ku nuy jaay, loo jël dugal ci du génn. Mi ngi marché bi metti rek la def. Te ñi fi nekk ñun ñëpp ay néew ju doole lañu, dañ fi dàq suñu njox suñuy doom, yóbbu suñu njaboot, waaye mi ngi nii metti. Ba ma lalee ca suba ba léegi gisuma ko, ma ni ñaata maa ngi te léegi wàcc jot. Keneen noonu, keneen noonu, taabal yaa ngi dara jarul. Loolu laa gis si marché bi, waaw.
Waaw, ñoo ko gisandoo, ñu toppaat na rek, ma seetaan sama beneen yaay mu waxaa ñu li xew ci marché bi rek. Ñu ñëwaat ci sunu yaay ji rek. Yaay, loo gis ci seen marché?
Toog rek di xaar Yàlla, lu nu am rek jël, te xam ne ñi nekk seen kër yi yàq nañu si marché bi lu bari. Kenn mënatu la jaay fii dara, ñoom fayuñu juuti, fayuñu dara. Nun noo fay juuti, noo fay patente, waaye du ñu leen gis parce que ku nekk yaa ngi wut marché sa kër. Waaw, ah, nu toog rek di xaar Yàlla nun tamit.
Waaye ñun dañuy dégg ne da ngeen di fay juuti, te seen marché bi ñu ne dafay taa te demoo te daal nee nañ dara baaxu fi, te loolu loo leen ko gisee?
Bis bu nekk 200 lay fay fi ma toog. Ñi saa yi 100 francs lay fay, waaye man 200 lay fay parce que dama yor machine wàllu bii, moo tax may fay 200, weeru nekk 6000, te duñu gis dara. Ñëpp a ngi di jaay marché seen kër. Ah, nu fas yéene muñ rek, bu amoon ku nu si, bu nu amee ku nu si dimbali dina jël, danu jël.
Kon baax na, ñoo ko gisandoo, ñu jàllaat ci sunu beneen yaay rek. Waaw, ñu ñëwaat ci sunu yaay ji. Yaay, ñu ngi leen di laajaat rek ci seen marché bi lu ci xew rek.
Marché bi sant Yàlla bu baax rek, ñoo ngi sant Yàlla, yal na Yàlla xeeb doole barke Seydina Muhammad, yal na Yàlla sàmm, sàmm ñëpp, sàmm leen yéen ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñoo ngi ciy jot sunu wërsëg de, ñoo ngi ciy am xéewal, di sant Yàlla sunu borom.
Kon baax na, ñu leen di laaj rek, nee nañ da ngeen di fay juuti te marché bi nee nañ baaxul, bu tawee day senn, day taa, duñ leen ko defaral daal. Loolu nan nga ko gisee?
Loolu moom lu muñ rek lañ ciy def, ndax mënuñu ci dara. Ab duus rek fi ne, bala ngaa tuur ndox ci kër yi la ngay dem, bala ngaa tuur ndox ci yeneen kër yi ngay dem, duus baa nga nee, waaye kenn du fa dugg lu man 3 weer ngi ñu tëj ko.
Kon ñoo ko gisandoo, ñu jàllaat ci sunu beneen yaay rek. Waa, ñu ñëwaat ci sunu beneen yaay rek, mu waxaat ñu lu xew ci marché bi rek.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Alaaji Mamadou Moustapha Ngom Mahdi Wulaay. Marché bi de noo ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, waaye noo ngi ciy dund metti de, waaye suñu góor gu baax gi dafa waxoon ne bu mettee bu kenn jooy, sant leen ko borom bi. Waaye noo ngi ñaan Yàlla dolli ñu, mais xaw naa metti tuuti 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 tuuti. Ah, ñi nekk ci seeni buntu kër nag, ah, dañ cee mënul dara. Buñ sañoon ñu ñëw bokk ak ñu marché bi, waaye xañ na ñoo xam la leen fa tax a toog. Ñun ñi fi nekkit, Yàlla nañu Yàlla bett ak xiiwal. Metti na moom naam, ne tey ku ne xam gis nga marché bi kenn nekk fi, yaraax na, mais terul noo ngi fiy dunde mettit, mais luñ ci Yàlla may rek ñu jël, di ko sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax a baax a baax. Yéen it li ngeen lii bay def lii, Yàlla na suñu borom jàppale, darajay Seydina Mohamed. Jërë ngeen jëf, sama wax dafa mënta sori, jërë ngeen jëf.
Waaw, sunu yaay, ñu ngi lay jaajëfal, ñu jàllaat ci keneen rek. Kenn waaw, ñu ñëwaat ci sunu beneen góor rek, ñu koy laaj tamit moom it nu muy dundee marché beeg client yeeg njaay mi rek. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di ziar ñëpp rek. Waaw, di baalu àq ñëpp rek, di nuyu ñëpp rek daal.
Marché bi noo koy dundee? Ana nan ngay dundee marché bi, yaa client yeeg njaay njarata beeg ak dundinu marché bi daal, noonu nga koy gisee?
Waaw, ni ñu koy gisee moom, xam nga kenn ku nekk ak la nga yor quoi, li nga duggee marché. Bu ñëwee rek daal ñu maslaa ak ñoom ba jaay leen bañ dem. Marché bi moom des fois mu neex, des fois mu naqari. Waaw, waaye xam nga yaay comprendre daal, xam ni kenn ku nekk ak la nga am moom nga duggee marché, ñu taxale ci ba jaay la rek, bàyyi la nga dem dara nag.
Kon noonu da nga ko gisee. Waaw, noo gisee marché bi nag, juuti bi, seen marché bi doy na waar de, xaw na jaxasoo de, na nga ko gisee?
Waaw, côté boobu moom naa ci sawar moom. Ñu ngi defal lépp, waaye marché moom defaluñu dara. Bari na lu mu manqué, defaluñu dara. Suñu place yi dafa douche bi mooy loolu, surtout douche bi. Da gis mag mu bëgg a tuuri ndox sax, ci gannaaw la dem tuuri ndox, ndax douche yi kenn defaru ko. Loolu lépp moom wàllu maire bi la quoi. Ñu jàpp leen ci wàllu ak mbalit meeg yëpp, defaraat marché ba mu baax. Lépp moom ñu ngi koy jooy daal, jooy na leen ko daal ci waaw.
Waaw, dégg nañ leen. Gis ngeen de, nee nañ seen yaay balaa ñoo dem ci toilette yi amuñu ay toilette. Marché bi jaxasoo na, doy na waar. Ñu ngi woon fii ci seen télévision Kifne TV, di ñëwaloon leen tey fii ci marché Guy Marius, indil woon leen nag li xew ci marché bi. Ñu ngi dem dox daje ba beneen yoon, incha Allah.
أهل بيت رسول محمد أنت لنا يومنا يوم يبعث لنا ربنا أمتبع سيدي.
Jàpp leen.